Wér.
Nga bëgg a wér.
Waaw.
Lan moo lay metti?
Sama yaram bi may metti.
Yaram mooy metti.
Waaw.
Ñi lan ngay wax ñi lay seetaan te bëgg laa jàppale pour nga wér?
Ma jàppale sama la, waaw, sama toog am sama xaalis yëpp jeex na. Ama bëgg a liggéey, ma liggéey laa bëgg, liggéey rek laa bëgg. Ma dimbale ngir Yàlla fay ma, ma fay ma wér. Naa sant Yàlla bu baax. Sama guddi gi lu ma nelaw guddi, sama yaay du nelaw guddi, ay du nelaw guddi, ñoom ñëpp dañuy toog dañuy saataan. Ama dimbale ngir Yàlla ñu fay ma, ma dimbale rek ngir Yàlla, ma fajal Yàlla baax na, jërëjëf. Ma fajal Yàlla baax na, Yàlla baax na, jërëjëf.
Salaamaaleykum amante Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di am mbégte jàkkaarloo ak yéen seen émission mag bi di Dakar Buzz social. Seet si sunu yaay joo xam ne dafa nekk ak doomam mu feebar. Feebar bi nag sonal na ko, waaye ñi ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, di santaat Serigne Touba sunu yaakaar, di ñaan Yàlla dimbali leen te kàttanal leen. Yéen ñi nga xam ne yéenay topp émission bii di Dakar Buzz social, di ci def seen alal, di ko dund ak ñun, rawatina ñi nga xam ne ñooy ñi ne fii ci Sénégal ak ñi ne ci diaspora bi, di nuyu ñëpp. Seen émission Dakar Buzz social jógaat na ci ni mu ko tàmmee def. Tey ñu ngi waat fii ci Géejawaay, fu ñuy wax Cité Gàddaay, seet si sunu yaay. Wax naa ko, mu nekk ak doomam mu feebar. Waaw, muy lu métti loo xam ne boo ko jegewul sax mënoo xam li malade bi di dund, muy lu métti. Waaye ñi sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla taxaw ko, yëkkati ko ci barke Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Ba tey ñii ngi ci li nga xam ne mooy séddale dund bi, kenn ku ne li ciy sa wërsëg ñu jox la ko ci, comme ni ñu koy defee rek. Su ban xëy ba tey ci la nekk, ànd koog ñi nga xam ne ñooy association Ànd Def Te Yàlla Tax, nekk ba Italie, di ay xale. Ma xalaat ci nag Mbay sama xarit, ku ne may sama diggante ak moom. Mbay seet si woon naa ko fi, mais dafa maa bàyyi léegi nag, parce que Mbay moo ma bàyyi. Mais Mbay, siyaar naa la.
Maa lay sant, ça va, si loo nekk?
Naka yaram bi?
Waaw, maa ngi sant rek.
Alhamdulilah. Dafa mel léegi dindi nañ raakol bi.
Waa, raakool bi dindi nañ ko, mais am naa yaakaar nag ñu delloowaat ko si, parce que xam nga lu tax? Parce que feebar bi jeexagul, traitement yi dafa gudd. Yaa ngi dégg, li ma defoon si traitement mooy signaux bi. Signaux bi ba ma ko defee, presque traitement yi dafa gudd. Presque ñaata mois lañ def? 8 mois. Xam nga loolu bari na. Presque boo xoolee traitement bu nekk nga bëgg jël ay 100 000 et quelque di ko si def, loolu sa xaalis day gaaw a jeex. Yaa ngi dégg? Waaye nag bala maa gën a sori, damay nuyu ñi ma jot a jàppale si signaux bi ma njëkk a def. Waaw, ndax am na lu bare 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 lu ñu dindi si man. Waaye bala maa sant kenn, damay sant Yàlla ak Serigne Touba, sant la yow, sant Seydina Muhammad, sant ñëpp, sant ñi ma jàppale.
Jërëjëf, di nga sant ñëpp. Yow nee naa la man ak yow ñoo bokk ndey ak baay, sama frère nga. Mais tey dafa am benn association bu ñëw bu tudd Def Te Yàlla Tax, di séddale ay dund, ceeb ak dëwliñ. Ma xalaat la ci, ma ne ah, man daal Mbay daal bëgg naa koo yët ci ceeb bi ak dëwliñ, mu ñaanal leen. Xam nga Fadal ak Mbay moom ñoo bokk ndey ak baay. Léegi lan ngay ñaanal ñooñu tey tuddee seen bopp Def Te Yàlla Tax?
Muye lan la leen war a ñaanal lu dul avancé? Ana ki ko indi? Ana ki ko indi?
Mbay, tey daal yow xam nga sama xarit nga. Tey daal bàyyi ngi door sànq bay arrêté.
Ah, balaa dara foofu yow laay njëkk sant.
Ndax bu dul woon yow, lii yëpp du am. Ndax tey ba la sama mbàjjen bi woowee, fexe na ba ñëw presque léegi nekkatu ko, nekkatul sax sama bàjjen, sama yaay la. Waaw, léegi sama yaay la daanaka. Mu ngi sonn. Kër gi amul kenn ku ma mën a assister ku dul moom. Yaa ngi dégg? Di sant nag ñi.
Waaw, ñoom de ñu ngi tuddee seen bopp Def te Yàlla Tax.
Def te Yàlla Tax. Yàlla ngeen gën a mënta def. Yàlla ngeen yàgg def. Kenn du leen téye. Te yàlla na leen Yàlla dimbali, Yàlla jàppale leen ñoom ñëpp. Lu ñu mën si, lu ñu mën benn, Yàlla nañ ko mën 20 wala 100. Yàlla na leen Yàlla jàppale.
Bay ku lay summi?
Man.
Parce que ceeb bi dafa ñëw rek nga commencé waxtu lu ne nga wax ko. Ah, ana Njóobeen Nafi Diop, Nafi Diop ak doo Malick Gakou borom Rëbës, xam naa ne yow yaay simmi mbay parce que Diop nga sant. Kon doo yow ak Nafi Diop yéenay summi yi nga xam mooy mbay.
Ah. May ma si mouchoir boobu waay may.
May ko mouchoir. Léegi daal jox nañ la ñoom saaku ceeb bu 50 kilos, 5 litres dañu ak enveloppe bi, ne la nga chargé ko gaz.
Ah.
Noo gisee Dakar Buzz social?
Waaye yow Dakar Buzz ba mu si duggee ba léegi dama gis leneen lu dul lii, lu neex ak lu ma dimbale man.
May leen ko mouchoir parce que may xam naa ceeb bi tey jii ak jullit bi moo ko yëngal.
Bàyyi tooñ.
Waaw, yow sama waay la.
Yaa ngi dégg.
Waaye sant.
Léegi rek lii ngeen indi tey, ñii sant naa leen bu baax a baax. Balaa ngeen Fadel ngeen ñi taxaw, mu ngi nii toog sax lay wax. Tey bu ko neexoon tey mën na ko yóbbu feneen.
Lu may séddale kenn du la ci ëppale.
Xam naa loolu.
Lu may séddale kenn du
Waaw, bi ñu bokk. Lu may séddale te bokkuma si Fadel, naa la dóor ay coups yu baax. Yow xamoo sax.
Ay cours attanuma ko nag.
Attanoo ay coups.
Déedéet, attanu may cours.
Waaw, baax na. Léegi nag ñii ne dama bëgg yow sa jëm bopp nga santal ma leen.
Jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz. Jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéen a tuddee seen bopp Def te Yàlla Tax. Kii bokk na ci malade yi ma jël si woon social muy mbay. Bi ma koy jël si ko rek mu metti woon lool. Daanaka vidéo bi lépp dama ko ànd jooy ko ak moom. Sant Yàlla nag ba état de santé am mi ngi tane. Mais ñi ngi ñaan ngeen gën cee jàpp, gën leen cee yokk parce que li mu war a def bari na te doole bariwul. Te ku ne xam na ne traitement bi dafa metti te li nga ko joxoon lépp defaat na ko ci yaram wi. Léegi nag maa ngi leen di lancer waat un appel ngeen gestuwaat ko. Mbay la xam maa moom du jeex.
Tax.
Ndax damaa bëgg nga wér ba ma jël siwaat la nag ñu seeg café Touba gi naan.
Man damaa bëgg maag yow ñu toog fii di doxantu fii, jënd fii, ma lay wan fii.
Dana am bu soobee Yàlla.
Yaa ngi dégg? Dama bëgg nag Sénégal ñi ma jotoon a jàppale lay gërëm ba pare. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Ma leen di ñaanal yéen ñëpp. Wax dëgg Yàlla, am na foo leen ma jëlee, am na foo leen ma indi. Man nag mënuma sant ñëpp parce que bu ma waxee rek sama xol day tooy parce que
Mais nag bay tey bul jooy. Tey moom boo jooyee yàq sama interview. Tey noonu waxtaan rek parce que yow sama frère nga, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Te bàyyi xel gu ma la bàyyi xel moo tax bi te ndimbali wàccee ma ne ñëpp dinañ am, waaye xaw ma kuy manqué, waaye mbay du mbay dana am. Kon bul jooy, boo jooy rek yàq sama émission nag. Ñaanal leen rek te xam ne ñoom ñu ngi lay bàyyi xel.
Yàlla baax na. Léegi nag Fadel, ñoom daal maa leen di sant, maa leen di gërëm, maa leen di sant bu baax a baax a baax. Ndimbal ngeen mën di jot a jox ñoom, ñi ma ko jox ñëpp, ki ma jox 100 wala 100 francs bi nga ma joxoon am na lu mu jëriñ si man. Kon kooku laa gën a sant sax ki ma jox lu ko ëpp. Yaa ngi dégg? Kooku laa gën a sant sax que ki nga xam te que moom moo ma jox ay lu ko ëpp.
Ndax ki la jox 100 francs am na lu yéene la, am yéene la ñëwee.
Yéene la ñëwee. Kon maa ngi koy sant, sant ñëpp.
Dama bëgg nga wér ak jàmm ban utal la soxna nag, xam nga bu xam nga muy togg di saaf café Touba gi di segg, bëgg naa loolu aussi.
Ah, loolu daa war a am, Fadel, loolu daa war a am.
Yal na ko Yàlla def te dana am de.
Te bu ko de Yàlla defee rek, maa ngi yow dootuñu gëj a gise de.
Damay ragal nag nga takk seet nag, ma ñëw nga naan Fadel aw ma jot, dama jàpp.
Non, bul wax loolu, bul wax loolu, loolu du am, loolu du am.
Bàyyi, du ma la bàyyi.
Loolu du am. Man yaree wuñ ma noonu, yaree wuñ ma noonu, man loolu nekkuma si sax. Laay laay laay.
Kon nga ñaanal waa Dakar Buzz, ñaanal ñi def jëf ji, ma jóg dem feneen ndax damaa war a def tour.
Social bi dama bëgg ngeen jàppaat ci, parce que jàppaat ci mooy la ma doon la fi ma dugaloon sama xaalis kat, ndekete ma nga am na lu mu kii, am na lu mu fatt daal. Tur ba ma doon jéem a fatt, am na lu mu jot a fatt. Waaye nag dama bëgg ngeen jën see jàpp.
Ñu saañ ko ba mu jeex.
Waaw, saajal leen ma.
Nan saañ tur benn yoon.
Waaw, ngeen dimbale ma rek te Yàlla tax. Léegi rek damaa dese beneen rendez-vous, beneen kii lan la, radiothérapie bi boobu moo ma dese. Léegi radiothérapie boobu léegi ah, kañ lañ koy commencé? Suba. Waa léegi suba lañ koy commencé. Waaw, suba lañ koy commencé te laaj na nag ah jàppale de.
Non, mënta ñàkk. Yow du ma la bàyyi loo déggoo lu ma la lu may séddal, kenn du la ci ëppale. Yàgg naa bëgg a ñëw, mais jot gi ak tournage yi may benn loxo di daw rek.
Waaye saa bu waaye ma ne ko bàyyil Fadel day liggéey.
Gisoo tey dama taab, dama am taab ci bët.
Ah eh.
Mënumaa toog.
Lii la la.
Jamuj la, mais mënumaa toog, il faut ma forcer dem liggéey te mi ngi jam fi ne nii.
Fadel, lii baaxul de, lii baaxul, waaye Yàlla baax na. Waaye dimbale leen ma rek.
Dem la dimbali.
Jàppale leen ma te Yàlla tax. Rajo bi suba lay tum commencé. Ah, su ko defee ma mën a yeggali faj bi. Bu ko defee bu ma jógee rek, Fadel, man xam naa ne am na ñu ma xam, am na ñu ma xam, waaye di leen sant nag, ndax Yàlla rek mooy borom doole, Yàlla moom jaam. Fii kenn ku fi nekk fi ngand ngandalu wala ngay ubbi say mbagg di jaay maa am doole, loolu déedéet. Kon na Yàlla def, Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla defal ñu sutura, Yàlla defal ñu tawféex. Ku si nekk, képp ku si jàppoon, Yàlla na la Yàlla defal sutura, Yàlla defal la jàmm, Yàlla may la xéewal, te lépp loo dugg rek Yàlla na réussir. Bu doon benn la woon, Yàlla na la Yàlla may nga mu doon 10. Bu doon ñaar la woon, Yàlla na doon 10 ak wala 100.
Jërëjëf am internet Dakar Buzz. Kon fii laay wàccee sama kàddu, fii la ci Géejawaay ma seet si Mbay, di ñaan daal ngeen gën cee jàpp. Wax naa ko léegi, soxla na ndimbal, jàpp ngeen ci, ndax dompat cot la bokk, mais gën leen cee jàpp. Damay jóg Seydou rek, ñu demaat xool yeneen kër ci yenn ci maladie, kenn ku ne lii ci sa wërsëg rek ñu jox la ci. Jox nañ Mbay saako ceeb 50 kilos, 5 litres diwlin ak enveloppe. Tey ñaan daal mu barkeel. Nan dem ma seeti keneen.